Février 2026, il est 9h24 minutes dans les locaux de Walfadjri, l'heure parfaite pour commencer votre petit déjeuner. Alors dañ koy commencer d'ores et déjà avec la rubrique Néegu Sëy, ñu ànd ci ak DJ Xale.
Tey mën ngeen taawloo.
Déroulel.
Mën ngeen taawloo.
Tey yaay ubbi.
Ay ci mi ngoog Bintou Fall na ma préparé parce que am na élément boo xam ne man maay njëkk a def présentation bi, ñu doog a yegg ci yeneen éléments yi. Comme ni ma ko waxee, laaj bi sampu na: ndax mën nga nekk ak nit ngeen doon ay way dencante ba nga xam ne diggante bi amatul, ngeen continuer nag sauvegarder seen relation amicale, di demlante, di dikkalante, di wootante téléphone daal, seq jàmm? Ndax mën naa nekk, mënul nekk? Askan wi ñoo ci àddu, ñu jël éléments yi ñëwaat léegi léegi, incha Allah.
Xam nga, Olof Njaay day faral di wax ni li am ci sëy bi feeñoon na ca ngoro gi. Donc wax jooju noonu dafa tënk lépp, maanaam ca ngoro ga am na luñ nekkee woon wala ñu doon dund. Suñ demee ba Yàlla boole leen, loolu am ci diggante bi, amaana feeñal ca ngoro, kenn ku ci nekk di ko nëbb sa morom, Yàlla boole leen, loolu feeñ. Donc quant à côté xarit bi nag, ça dépend ci ku ci nekk li ne ci yow, parce que tubaab danaa nit faut pas se voiler la face. Ay nit si nekkate dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Te tubaab nee na le mariage il est sacré, parce que ay kilifa, ay imam ñoo koy xutba, ku ci nekk am ay seede.
Amitié mun na am après relation, mais relation tamit aussi bu fa amee, il faut que amitié am. Amitié day am andi relation. Relation bi su boobaa, mbëggeel bi ngeen seq moom moo koy waral. Am na li nga xam da ngeen ko seq ba pare quoi, ça c'est l'amour, ça c'est l'amour. Du dëñ bu fekkee en réalité la si yow ko ci moom, surtout jigéen bi moom mi dem ba seq andiwaat. Kon donc am na lu des si moom, ça c'est l'amour, yes.
Ça dépend ci relation yi ni muy coupé woo, parce que divorce aussi dafa sensible. Am na ñoo xam ne mën nañu mer, téye seen bopp, dootuñu bëggati xam dara si ndaw si ou bien ci femme bi. Moo tax divorce mën naa cee wax lu bare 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 bare. Orgueil ci lay bokk, parce que am na góor ñoo xam ne dañuy téye mer. Divorce mën na metti, jàpp góor ki, dootul amati benn lien ak femme bi, comme femme bi aussi mën na jàpp mer. Divorce bi mën na ko sonal ba nga xam ne dootu bëggati amati benn relation ak jëkkëram. Toog fi mu war a toog, parce que jigéen dafa war a toog ñu koy fekk si. Donc góor ki nga xam ne mooy jëkkëram, moom moo war a kiiwaat relation, créé waat relation boo xam ne dafay nekk relation amicale entre ñoom ñaar, voilà.
Ay ci mi ngi noonu, merci beaucoup Bintou Fall, merci Adjaratou Penda Diallo Guèye. Laaj baa ngi noonu, ku ci nekk rek yée nga ci yàbbi. Ñu gërëm bu baax ñi nga xam ne nangu noonu àddu suñu micro. Man de fi may waxee mooy ça dépend ci ni relation bi jeexee.
Ni mu jeexee, waaw.
Ni mu jeexee.
Lu ci am solo la.
Parce que tey ak lu ñu mën di wax, diggante ñaari way dencante, ay xarit lañ déjà yu jege yow sax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax di ngeen seq ay wax yoo xam ne doo ko seq ak keneen.
Mukk ci.
Dina la xamal lu la keneen xamalul, di nga ko xamal lu ko keneen xamalul. Ci kaw diisoo, ci kaw waxtaan, ci kaw kaf ak ci kaw jàmmook ci kaw ree. Léegi nag bu demee ba nga xam ne divorce am na, ak nu mu metti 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 metti, ku ci nekk di nga gardeel sa morom amitié boobu nga xam ne amoon na seen diggante, même bu ngeen mënatul a sëy. Mais nag am na nu muy jeexee, day xaw a doy waar. Li ñuy wax ne ngan gu yàqu, gunge bu sori mënu koo defar.
Déedéet.
Ngan bu xesee yàqu, gunge bu sori mënu koo defar.
Waaw. Mënatu koo defar.
Léegi imagine ngay seeg nit ki, ngeen dem ba ci biir problème am. Jéemu leen trouver solution bu ngeen ko mën a defaree à l'amiable, bu ngeen di tas ngeen tas. Mais tribunal am ci. Tamante am ci. Waxante lu ñaaw am ci, ba ci diggante ñaari famille, ku ci nekk wax sa morom lu ñaaw.
Wallaay ndeysaan.
Après nan ngay def? Li Thione Seck doon wax ne kaay ma dee la sama jigéen, booy sëy ci kër ba seytaane ñëw, bul gaaw a bul buubi dëbës, bul gaaw a ñaan baat. Mu ne tam sa jëkk sa tam sa goro, xaañ sa jëkkër, tam say goro, andi leeni problème, ëllëg juboo mën naa am. Noo leen di xoolee tey?
Waaw.
Ku ci nekk war nga bàyyi xel loolu.
Wallaay.
Parce que nag diggante Yàlla mun na indi benn rupture fekk jeexagul de.
Waay, c'est sûr.
Yàlla mën na indi benn rupture, ngeen nekk récréation, fekk njàng bi jeexagul de.
Waay.
Après di ngeen duggaat classe. Mais nag loolu ku ci nekk war nga ko mën a sëy.
Wallaay ndeysaan.
Nit sëy na fii, am problème ak jëkkëram, ñu divorcé, mu amaat beneen jëkkër, ñu divorcé, ñu wëriwaat ba gisantewaat ba sëyaat.
Wallaay. Sëyaat.
Ci lu wér.
Daa gudd tànk.
Loolu mën na nekk.
Ba seeni doom màgg sax delloo leen.
Adduna dafa gudd tànk. Kon donc loo ci nekk rek, tey la ñu koy defar, ndax àdduna 3 fan la. Démb dafa weesu, waaye ëpp naa sànni, ndax ci démb la ñu mën a xool muy sunu rétroviseur pour ñu xam nu ñu taxawee tey pour waajal ëllëg.
Mën a waajal ëllëg.
Lépp, képp kuy sédd 3 fan yi rek, yaakaar naa lépp looy def di nga ci bàyyi xel.
Ndeysaan.
Tey boo jëlee sa jëkkër yóbbu tribunal, traîner ko justice, mu ñaaw lool, di yéeg beeg wàcc bi, dugg beeg génn bi, mbokk yi dugg ci. Léegi bu ngeen demee ba ci biir, ah, ku ci nekk, parce que divorce jàppante la rek, te jàppante xol yu metti la rek. Léegi nag mën ngeen dem ba benn moment boo xam ne nag seen xol giif nañu. Léegi naka ngeen di def? Problème bi yépp loolu la. Mais nag man fi may waxee mooy bu ngeen demee ba divorce am, ku ci nekk yaa ngi sëy, jël leen distance, parce que moo gën a wóor. Jël distance ak lu ngeen mën di seq. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne tey dañuy divorcer ak seen jëkkër, Yàlla dogal doom yi ñoom ñoo ko yor. Doom yi ay tuut tànk lañ, yeggaguñ foo xam ne mën nañoo tàqaliko ak seen yaay. Mais moom pour mu piéger seen papa wala mu jotaat ci seen papa, te seen papa ma ngay sëy ak keneen, dañu xaar ba guddi ñu woo ko ne ko: "Diw de yaram wi daa tàng, bu ma sañoon nga ñëw xool ko."
Def ay stratégie.
Ndeysaan.
Góor goo fi ne sa doom dafa feebar, mu jóg.
Wallaay ndeysaan.
Góor ni mu mel ci doom la. Góor goo fi ne sa doom dafa feebar, mu ne bërët jóg.
Góoram de.
Léegi nag yow piège boobu ngay tendre, mu ñëw nga ne ko: "Pourtant dama la bañoon a woowaat, mais jox naa ko garab ba yaram bi xaw naa sedd."
Naa sedd.
Bu doonee ko gàtt xel mu làngug waxtaan, nga ne ko: "Doo toog ma ataa Yàlla."
Ah.
Ci jàpp jëkkëru jàmbur.
Ah.
Kamb yooyu yëpp mën na nekk.
Ah waa, jëkkër ji matadi tamit toog di xaar.
Ah, mën na, waaw.
Bàyyi soxnaam.
Bi ci des, mën nga gis góor goo xam ne aussi ci beneen côté bi day divorcé ak jigéen, jigéen ji yor doom yi, mais xaabar xaabar xaabar, mu ne: "Xaaral ma woo seen yaay mu paas ma leen." Guddi mu nekk ak jëkkër.
Fekk am na jeneen jëkkër.
Fekk am na jeneen jëkkër. Ngay perturber ménage am, xamoo heure yi nga ko war a woo, waroo ko, xamoo farata bi nga ko war a woo. Xamuloo naka nga ko war a wooyee ak fan nga ko war a wooyee ak nan nga ko war a wooyee. Loolu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Bi ci des, da ngay gis koo xam ne ba muy sëy ci kër, amoon na ci njëkkeem boo xam ne moroomam la, xaritam la woon, ñu seq jàmm. Moroomam la, xaritam la, ñu seq jàmm. Moom même bu divorce bi di am gënalu ko, mi ngi continuer di déggante njëkkee loolu, di doon rakki jëkkëram. Xew bu am ci kër gi rek mu woo ko: "Tey de diw la ñuy ngénte, di nga ñëw?" Mu xuubar xuubar yi moom it dem. Bu ko jëkkëram déggee, góor dafa fiir. Te la muy calculer moo sori. Kii lan moo tax mbokki jëkkëram yi ku ci xew la mu solu mbubbam dem? Est-ce que bàyyiwu fa yax bu setul? Est-ce que doyal na? Est-ce que mbëggeelam desul foofu ba léegi? Li ciy farata nag, li mënta ñàkk mooy dee moom dee la. Par exemple nga nekk ak sa jëkkër, Yàlla na yéex, jëkkëra ndeyam génn àdduna wala baayam génn àdduna, fekk divorcé ngeen, kooku jaadu nga sàmm kóllëre yi, naa dem jaale ji. Bu fi sa jëkkër nekkee, bu ko fi bàyyi, ne ko: "Diw de lañ ma wax ne yaayam dafa gaañu." Bu dee sa jëkkër nit la, dina la ne: "Ah, kon danañ fa egg." Mais du ngénte ki céete ki anytime ak ki xewleeg diw la ñu ndeyaleeg, nga ne naa xaabar xaabar yi dem, lu la ca fekk na nga xam ne yow la.
Mais même dëj mën nga koo def par téléphone.
Waaw, mais dafa sensible. Dafa sensible ak nu mu mënti demee, say maami doom la. Sa doom yi nga yor te kee juru ko, ay maamam lañ la wax moo gaañu.
Xam nga
Nga war a dem ëllëg, doom ji mën naa màgg fàttaliku loolu: bi sama maam gaañoo kat, sama yaay demul woon jaale ji.
Jaale ji.
Dafay doon loo xam ne aussi lu jar a bàyyi xel la.
Waaye am na jafe-jafe yu am yoo xam ne sax yooyu
Dëj la, du ngénte, du céet. Farata daal na leen di yóbbu. Lu ngeen di wax it na doon farata essentiel. Xale bi daa feebar, ok, yóbbu nga ko, waaw, bindal nañ ko lii, ok, ñaata la, jeex na. Xale bi école nangam nangam, farata jeex na. Mais alors, mais temps yi bàyyi nga ma de ci loo nekk, ah, sama jigéen ji da ngay sóob, du sa jigéen. Non, c'est vrai, da nga faa bàyyi yax bu setul. Golo ci taatu garab la rek, yàgg yàgg sam xel li ci nekk mooy yéeg. Am na ñoo xam ne nag li ko waral mooy nga yàkkamti def jëkkëru faj mer wala jabaru faj mer. Nga nekk ak nit ngeen di sëy, ngeen am problème, nga divorcé ak moom, nga ne pour ma won ko ne man du ma Pare naa ci yow, naa dem takk jabar.
Pare naa ci yow. Nga gaaw takk jabar wala moom mu gaaw am jëkkër.
Fekk nga takk nobbuloo ko ka nga fase nga nopp.
Waaw.
Ka nga takk nobbuloo ko ka nga fase nga nopp, wala boo ki la fase ku jigéen ki moo la nopp. Kon il faut faire beaucoup attention ci loolu. Kon pour nga jéggi ki nga takk mu bees, nga dem fekk kile, dafay yomb trop, parce que sentiment bi nga am ci kële nga wàcc, amoo ko ci kii ngay sëyal.
Te naqaral kële sax boo demee moo la
Naqaral kële moo la ci dugaloon, te fi ngay mujj mooy xam nga ne yow laa bëgg, seytaane nangam nangam, c'est-à-dire da nga may may benn temps bi, xam nga ne man yow laa bëgg, bul yàkkamti di sëyaat, bul yàkkamti di sëyaat, te yow ngay sëyaat, nga takk keneen naan ko noo xaar ma nangam nangam, te mu doon jigéen. Mattu àll la, daf lay tardel, bañal. C'est ça le problème. Parce que aussi da ngay gis ñoo xam ne li ñu ciy jublu mooy naa ko fi gaare, wëlbatiku ci suuf di ko doxaanaat, fekk maa ngi sama jabar.
Kon ku jigéen ki waaye.
Bi nga demee ba mënuloo wala ba mënoo ko bàyyi, waa ji def ko defoon, takk jabar, jekki-jekki rek ne fase naa la. Ndeke am na ñu koy dégg, ñu wax wax mu ne fase naa la. Léegi nag bi mu demee ba ndaw si waaj di defar ay bagages am ak yooyu, xol bi giif, mu xaw a rëccu cim xel ndax ndaw si seytaaneem la. Mu jàpp ci bagage yi ne ndaw si doo dem, ndaw si xataraayu ne ko danga maa fase. Mag ñi ñëw ne ko comme fase nga ko kay, bàyyi ko mu dem. Même boo koy bàyyi mu dem ñu arrangé waat, mais fase moom fu mu duggee fase la. Mu ne waxuma ko loolu, dama ne ko ndax fas wi naan na, moo ma déggul.
Bon, ah, looloo neex. Mariam, apporter sa contribution.
Waaw, xam nga man de dama bëggoon samay bagage doon waaj a
Ah, lii de wërsëgu Yàlla la moom. Waxal, waxal ma jël ko, waxal rek ma jël ko. Wërsëg tey wërsëg.
Xam nga sujet bi dafa am solo. Li tax mu am solo mooy yu ni mel dafa bëri actuellement. Da ngay gis koo xamante ne day wàcc soxnaam te doyalul, mooy waral léeg-léeg mu fay doxantu di xool nan xale yi laay Mës ta seet si xale yi, xale yi yëkkatiwuñu.
Ndeysaan, di xoolaale xale yi. Ndeysaan, billaay damaa namm xale yi.
Chaque instant nga woote.
Oh, fekk seen Yàlla namm.
Diw laa soxla, paas ma ko. Joxal sa doom téléphone, boo ko bëggee jot nga woo ko directement. Gannaaw yow wax nga ni bàyyi nga ku bàyyi da ngay bàyyi. Amul ay c'est que c'est-à-dire.
Laisser c'est laisser.
Moo tax souvent dañuy naan ñaar ñuy de ñaari way dencante, souvent boo leen nekkee, ku ci nekk bala ngay génnee kàddu di wax, na nga seggaat bu baax li ngay wax. Ndax ay kàddu bal la yoo xamante ne bu xasee ba jam, du ma ne mënoo ko retirer, mais pour nga retirer ko day doon lu jafe.
C'est vrai.
Waxatuma laa nag mu nekk ay kàddu yu ñagas yoo xamante ne qui blesse, des mots qui blessent yoo xamante ne bu xasee ba dugg ci nit ki rek jeex na. À chaque fois mu xool la rek, xelam ci kàddu yi lay demaat. Donc lu mat a bàyyi xel la. Bàyyi nit ki ba pare te doyloo ci moom dafa metti moom, ndax réew mi actuellement am na ñoo xam ne loolu la ñuy dund. Di la vu et ignoré. Nga dugal statut, ñu yóbbu foo xamante ne nañ ko tuuti sax.
Ku moom loolu?
Damay gis sa statut.
Sa benn xarit.
Doo xam ni vu naa la.
Sa benn xarit.
Ah, nga désactiver sa confirmation de lecture.
Merci beaucoup. Saa yoo dugalee statut nag, ñoom ñooy njëkk a vu.
Di ko yërndu ci pet.
Di yërndu.
Di yërnu ci pet.
Waaw, ñooy njëkk a yërndu, tey lu mu sol, tey lu mu def, tey lan la kii, ah, dugg ci TikTok yi, te xamoo leen ni TikTok boo duggee ci vidéo jàmm dalay signaler diw gis na sa vidéo ba.
Nga dugg ci page
Kon yéen xamu leen loolu.
Sa benn xarit.
Lu bari ndeysaan.
Kon yéen ñi wàcc seen jabar ba di leen vu silence.
Sa benn xarit. Sa benn xarit.
Kon yéen yëgu leen loolu, yëgu leen ni gars yi ñi nga xam ne yéen ngi leen di vu. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax.
Benn xaritam la.
Ma ne bàyyi xeer yi. Bay.
Benn xaritam la.
May apporter.
Wallaay wallaay, ndeysaan. Xam nga Xalil wax na ko ci njëlbeen mu lu am solo. Li ci gën a am solo mooy ni ngeen di waccantee, ni ngeen di teqalikoo. Ndax am na fii ñoo xam ne teqalikoo nañ, wéy nekk ay xarit.
Ay xarit.
Ba ñaari seen kii am jabar, kii am jëkkër, seen ñaari jëkkër yi mujjee nekk ay xarit. Man gis naa ko, nga xam ne da nga bàyyi jigéen, beneen góor takk ko, geneen góor gi ko takk, nga dem ba yow Nekk ak moom ay gain.
Nekk ak moom xarit. Maara day Taali loolu yombul de.
Waaw, parce que li koy waral mooy ni ngeen di bàyyentee muy benn. Li koy waral mooy ni ngi seeni yan façon nit la ngeen, yan façon nit ngeen. Ndax xam nga nit dana sëy ak nit ba teqali ko ñëw, ku jigéen ki gëm ne Yàlla moo jeexal seen diggante, ku góor ki gëm ne Yàlla moo jeexal seen diggante.
Kon ñu jàll ci leneen.
Nga xam ne yéen ñaar Yàlla boole na leen njaboot, jaar ngeen jaar-jaar bu rafet, kenn ku ne gëm loolu sa diggante ak sa borom. Parce que gëm-gëm boobu moo yombul. Léegi nag soo gëmee loolu, rafetal rek moo ci des. Parce que wóor na la ne teqale ko ngeen. Yow dem nga amaat jeneen jabar, moom dem na am amaat jeneen jëkkër. Yow yéene nga ko jëkkër ji mu am ak sëy bi muy sëy, yéene nga ko ko. Moom ko jigéen tamit yéene na la sëy bi ngay seet. Waaye xam na ne njaboot dox na ci seen diggante.
Kenn ku ne rafetal. Bu ko defee rafetal googu day wéy ba nga xamante ni kenn ku ci nekk di nga xam ne lii programme suñ borom la.
Mais est-ce que gëm nga par exemple fase jabar, ngeen dem ba jëmmi jamono nga takk keneen, kile nga fase woon nga may ko njëkkee, est-ce que loolu mën na nekk?
Si.
Lu dëggu lay doon wala?
Mais si, mooy li ma la wax.
Bëgg mu jege la wala lan la?
Déedéet, dafay dëggu nga may ko njëkkee.
Ñaar yëpp mën na nekk.
Est-ce que du bëgg mu jege la?
Non, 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 non.
Mën na nekk.
Non, am na ñoo xam ne suñ la xasee ba bàyyi, pare nañ ci.
Waaw, loolu am na.
Duñ la bàyyantu. Man gis naa koo xam ne, ku góor koo xam ne dafa nekk ak jabar ji, jabar ji di ko def lu ne ci wàllu maltraité ak nangam ak nangam. Mu woo jabar ji, mu ñëw, mu toog, mu ne ko: "Man sama saytaane nga, mënuma laa bàyyi fi mu toll nii, mënuma laa bàyyi. Yëg naa ci sama biir xol, yër naa sama biir xol, xam naa ne cofeel ak mbëggeel des na ci sama diggante ak yow ba tey, moo tax mënuma laa bàyyi."
Yax bu setul.
Lu la neex nag defal, mais moytandikul ma jàng bàyyi la ba mokkal ko.
Coo.
Moytandikul may jàng ci sama biir xol ak a miinal sama xol muñ la.
Ma jàng.
Kooku bu la muñee dootul ñëw.
Bis bu ma eggee foofu.
Kooku bu la muñee pare nga.
Bis bu ma eggee foofu jeex na.
Jeex na.
Bu la muñee pare nga.
Ndaw si tamit xel mi guddul, mu gàtt xel ba mel ni Mami Ngom.
Di ci tiitaru.
Di tiitaru ci loolu, di continuer di torturer sa waay ak a mitital. Yenn say ndeysaan guddi jot, njàng mi taxaw. Wallaay ndeysaan.
Li nga doon wax sànq.
Tabarkalla, tabarkalla rek, tabarkalla.
Lay ndeysaan.
Waaw.
Gone gi war a dem l'école rek.
Waaw, ko defee sa waay di muñ rek, muñ, muñ. Di tàggat ab xolam.
Waaw, ba
di tàggat ab xolam bu bis ni mu wóor ko ne fi mu toll nii mën naa muñ ndaw si.
Très bien.
Ah, joote am, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "May naa la sa baat."
Lee.
Te maa ngi lay xamal ne la giñ naa ci màggu Yàlla, fi mu toll nii nii may wax ak yow nii, mu ne ko table bu setoon wicc.
Du ma jàng.
Kere yi tege, lépp tege, du tax ma jàng.
Te sur le coup mën na koo bañ a gëm, ndaw si mën na koo bañ a gëm, waaye après dina comprendre.
Maanaam jaar naa fa daan ko dawkatub jàng.
Fi mu toll nii yëg naa ne comme rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Su ma bokkoon benn lal, bokk benn mbàjj, def yaramu ne, du tax ma yëg sama bopp.
Co loolu doy na waar de.
Waaw, parfois jigéen di nekk ak góor.
Di ko négliger.
di Doxalin ak moom ak noonu, góor gi ne pat rek ndeysaan, jàpp njàmburam, fekk day tàggat boppam ci muñ ko.
pour bàyyi Nan lay bàyyi.
Yenn saa yi jigéen it def ko.
Merci beaucoup, foofu laa bëggoon.
Waaw, jigéen it nga jàpp ko di ko torturer rek.
C'est vice versa.
Yenn saa yi nga wàcc ko fi dem doxaani, yenn saa yi nga ñëw ndeysaan mu bëgg nga jox ko kur. Nga lànk, fekk joxe nga kur ci àll bi. Waaw, mu toog di muñ rek. Di tàggat ab xolam ci di la muñ rek. Gis nga bis bu demee ba muñ la, booy tax nga dégg parfois nit ne kii dama ko suur.
Dama ko suur, waaw.
Fekk maanaam dootu la bëggati. Xoola, boo leen bokkoon lal, bokk mbàjj, su ko def yaramu neen yëf nii, du tax mu yëg ci yow dara, dalaa suur saye.
Ndax saa boo ko defee dara, am na lu mu wàññi.
Mi ngi doon muñ rek. Nga naan kii dafa ñàkk fayda, munumaa baax, Munumaa muñ, nangam nangam.
Bëgg na ma.
C'est vice versa ci góor ak ci jigéen yëpp day am.
Xam nga loolu da ngay Da ngay dégg Sax waykat yi di wax ne yaa ma ne woon ma ne la.
fekk kooku dafa doon góor su set wicc. toog di muñ rek.
Te netteetoo ma. Te gis naa ku ma ne. Boo ma newul, bu ma neetee, dinaa ko ne. Ça veut dire da nga maa bëggoon, ma bëgg la. Sa mbëggeel dem nga ba nga xam ne tey yaa ngi dëddu di ma woon ginnaaw. Man nag au même moment maa ngi lay wan ne yow laa bëgg. Mais li ma lay bëgg bëgg, am na ku may wan ne man it man la bëgg.
Man la bëgg.
Maa ngi lay wax ne yow laa bëgg, te nag wuyu woo ma, te am na ku may wax ne man laa bëgg. Gis naa ne nag bëggatoo ma. Te kii ci sama ginnaaw di ma wax ne bëgg naa la. Bu ma demee ba newatoo ma yow bëgg naa la, kii bu ma ne la bëgg naa la, dinaa wëlbati ko ma ne bëgg naa la.
Wallaay wallaay.
Est-ce que xam nga parfois nga gis diggante bu jeexee loo xam ne yéen ñaar ñëpp du seen sago. Yaay day taxaw ne doomam ju góor, sa sëy bi ànduma ci. Te boo ko waccul dogoon ak yow àdduna ak alaaxira.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Nga topp sa bànneexu ndey. Calculer ne sama yaay ji kat mer na. Bu demee ba naan ma dogoon ak yow àdduna ak alaaxira, am na lu tax.
Am na lu tax.
Kon naa boole lu ma bëgg ak lu ma bañ te ba.
Ndeysaan.
Jigéen ji aussi nga tenir ko discours boobu, naxante ak moom, naxante ak moom, ne ko wax dëgg Yàlla mënumaa continuer ak yow ndax sama yaay xolam àndul ak yow.
Xam nga ne kon jigéen ji deful dara.
Oui, deful.
Ku góor ki it deful dara.
Deful dara.
Mais nag foofu bu diggante bi jeexee, li leen boolewaat dafay yomb. Bu ngeen demee ba gisatu leen meer ba, pour ngeen àndaat dafay doon lu yomb. Arrivé na sama benn copain, li tax booy bàyyi bàyyil ndànk, booy bëgg bëggal ndànk ngir tàqali ko, booy bañ bañal ndànk ngir àndaat.
Mais du looy calcul nag, xol mënoo ko.
Waay, parfois nit gedd ni kii daal xaaral man daal vraiment xaaral ma bàyyi, mais booy ñëwaat doo ko tey. Mais comme li nga wax la, dina toll moment boo xam ne da ngay toog jàng ne nag kii nag wax dëgg Yàlla mi ngi may bëgg a def morceau fobeere kaay naa bàyyi. Sama benn xarit dafa divorcé ak benn xale bu jigéen, takk keneen, ñu naan faj mer laak du faj mer ak faj mer laak du faj mer, mu du muyu ba benn moment bi ndaw si yégee ne takk na jabar, fekk ndaw si daa fayoon, mu ñibbisi.
Moom ñibbisi mel na.
Waaw, ne ko man yow laa bëgg ñañaña. Mu ne ko ah man de wax dëgg Yàlla aw ma dooley takk ñaari jabar. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko demal ma dem. Ndaw si insisté, waa ji insisté, ne ko man takk naa jabar ba pare. Ndaw si gëm Yàlla dem. Ñu toog période boo xam ne ndaw si parfois mu envoyé ko message, waa ji tontu, ñu yem ci ay message ba ndaw si commencé retiré wu nag, waa ji déggatu ko, ndaw si déggatu ko. Waa ji nee na téléphone am moo réeroon, amatul numéro ndaw si. Ba am un jour ndaw si envoyé ko message, kuku, mu ne waa kii kan la? Mu daw ci WhatsApp bi, xool profil bi, gis muy moom, mu enregistré waat numéro bi. Ndaw si toog benn jour envoyé ko vocal, ne ko sama rakk ji de dafa demoon benn dëkk ci dëkki Sénégal yi, mais fi mu jógee dañ maa woo di ma laaj ndax aw ma ay nouvelle am. Kon ça veut dire que moom bi mu yegsee it woowul waa kër ga, doo ma dimbale nga woowal ma ko, parce que waa ji ak rakk ji dañoo nekkoon ay xarit. Woowal ma ko, nee ko mu woote foofee, wala man mu fexe maa woo pour suñu xel dal. Mais lan moo tax mënul woo seen waa kër?
Ndeysaan.
Pour wax leen ne wax leen diw mu woote fa mu jógee.
Wallaay ndeysaan.
Waa ji ne ko ok. Waa ji woo ndaw si, woowaat ko ne ko woo naa diw, nee na woote na foofee, wax na leen ne yegsi na. Le lendemain mu woowaat waa ji ne ko s'il te plaît, est-ce que doo ma mën a dugalalal diw connexion pour mu woo ba pare, ne ko mu woo ma ndax fi ma nekk, parce que ndaw si dafa nekk à l'étranger, woo ma ndax fi ma nekk du ma ko mën a woo. Waa ji ne ko ok, envoyé ki la muy wax 2000 francs connexion, ba pare ne ko envoyé naa ko connexion, génn ci nag. Le lendemain mu woowaat ko ne ko ndax déggante waat ak diw ci diggante bi?
Ah xalaas.
Waa ji ne ko damaa nekk ci jàkka ji, après je te rappelle. Mu ne ko ok, à tout à l'heure.
Tout à l'heure.
Mais xam nga ne kooku ay waxi naxa saxa nag rek lay wax. Mais dafa bàyyi yàq bu setagul.
Mu ràcc.
Waaye ku góor ki tamit pareegul de moom it.
Ah.
Ku góor ki tam pareegul.
Ku góor ki pareegul.
Déedéet.
Waaw, ku góor ki tamit sawar na ci de.
Le fait que allo oui mi ngi ciy am kay.
Waaw.
Pareegul.
Non, xam nga am na góor ñoo gis nga góor maanaam day toll ci benn dimension boo xam ne danaan kii maa ko war a tane. Donte ne pareetuma pour ànd ak moom. Mais nag du ma Du ma ko topp ci yenn yi quoi.
ko jàppale quoi. Ci yenn yi.
Loolu ku pare, ku ci pare dëgg-dëgg ci relation bi mooy xalaatee noonu. Xam nga am na ay nit yoo xamante ne mën nañ seq ak yow jàmm. Mais yow sax mën nga jàpp ne peut-être dafa am des ay
Très bien, loolu laa bëgg a wax.
Loolu Pare na ci yow.
Loolu laa bëgg a wax. Loolu laa bëgg a wax.
Fekk pare na ci yow, waaw.
Mais am na hauteur ak grandeur, esprit de dépassement. Mën na wax ak yow. Mën na la tontu, mën na la passe say doom tranquille.
Mën na defal lépp.
Mais pare na ci yow te yow boo dee nit di nga xam ne kii pare na ci man.
Waaw, loolu day am tamit.
Parce que li may Babacar di wax dafa am solo. Dafa am nit ñoo xamante ne seen xol moo dëgër. Dañ lay jàpp nga foog ne kii dafa dof. Mën nañ laa jàpp bëgg la ba tey jii boo soxla woon rein, seen rein du fanaan ci ñoom. Mais bés bu ñu décidé pare ci yow wala ginnaaw, ñooñu buñ la romboon ci mbedd bi ñu lay rey sax duñ la lijjanti. Parce que pare nañ ci yow. Te pourtant liñ doon yëg avant, c'est sincère. Mais dafa am ñoo xam ne seen xol dafa dëgër, 100 la wala zéro. Ñoom duñ nekk jamais dans l'entre-deux. Léegi nag le fait que ay nit bàyyante ba pare, ndax mën nañ continuer nekk ou pas, moi je me dis question de maturité la rek.
Effectivement.
Nit ki il faut que nga mature, xam ne jeex na, jeex na, donc jaratul se faire la guerre. Jaratul yenn yi. Ba pare dafa am ay nit ñoo xamante ne da ngeen di bàyyante, kenn ki lancé campagne de diabolisation.
Mën na nekk ku góor ki. Ne ku jigéen ki moom lii, lii ak lii nekk di yàq deram parce que dafa am ay ressentiment. Bëggul woon divorce bi am. Loolu metti na ko. Muy wër fu nekk di yàq deram. Kooku xam nga ne mënoo leen seq jàmm.
Un mauvais perdant.
C'est un mauvais perdant. Kooku xam ngeen ne mënoo leen seq jàmm. Waa ji ci boppam moom mënul rafetal ku jigéen ki parce que sinon day décrédibiliser boppam ci wax yi mu wax ñeneen ñi. Ku jigéen ki tamit mënul yow nga may waxal wax yu ñaaw foo tourné. Ba pare may seq ak yow jàmm.
Xam nga li ngay wax noonu, xam nga nan la mel? Nga nekk ngay génn ak benn xale bu jigéen. Par exemple, Yàlla waxul kenn dara, xamu leen lu ngeen di doon ëllëg. Yow jëluloo ko au sérieux. Da nga ko jàpp rek comme copine passe-temps. Yàlla ma Yàlla baal, am looy seq ak moom, mais foo dem wax ko. Wër penc yëpp, foo dem wax ko.
Dëgg la.
Ëllëg Yàlla tuddoon ne kii mooy doon sa soxna. Nga takk ko, am ak moom i doom. Ña nga jaaroon di ko xool ñëpp la ñuy xoolee say doom. Mooy wax ja ngeen leen doon wax démb ci seen yaay. Dafay doon lu ñaaw. Gis nga, da nga wax lu am solo muy dans la vie il ne faut jamais être un mauvais perdant. Ak nu mu mënti demee, amal benn grandeur.
Jeexee jeex na.
Amal benn grandeur.
Esprit de
Rafetalal li ñuy wax, boo lekkee ci ndab ubal ba mu jekk sa teraanga la. Boo ci lekkul it ubal ndax sa teraanga la.
Loolu nit a koy xam.
Am na ñoo xam ne bu ñu xesee jeex ak yow, foo jaar dootoo fa, fu ñu jaar dootoo fa baax.
Dëgg.
Fu ñu jaar dootoo fa baax, bu ñu sañoon kenn dootu la takk.
Dañuy ngemb xarit yi, ngemb famille yi, ku nekk.
Bu ñu sañoon kenn dootu la takk, mais am na aussi ci benn côté bi ñu soxor ñoo xam ne muy góor wala muy jigéen. Dañuy divorcer ak yow, yaa ngi keneen. Mais lu nu mën a def, stratégie bu ñu mën a tëral, jaar ko ci doom yi, jaar ko ci feneen ak feneen, semblant dama bëgg a xool samay doom, dama leen di woo téléphone, ba tas sab sëy rek la ñu wër. Kese wëruñu leneen. Leneen wëruñu ko. Yow boo dee bàyyi nga divorcé ak jigéen, jëlal say doom yu góor denc, yu jigéen yi nga ba ko moom. Mais jël say doom yu góor baaw ak moom pour benn prétexte boo fa mën a utiliser, comme quoi que damay woo sama doom. Wala gaare sab oto, lu xew nga ne sama doom laay seet ci jabaru jàmbur. Fob doom yi jaay maay kan.
Bëggoon naa ñëw Divorce dafa laaj nit ki mat.
génne xaalis jox leen.
Mat dëgg. Yenn yi moom il faut que nga mat. Nga mën a def la part des choses. Parce que c'est pas parce que sa papa doom la rek que dafa war heure bu bëggee ñëw seet si sa doom seet si sa doom. Heure bu bëggee wax ak sa doom seet wax ak sa doom. Non, da nga koy xamal ne y a des heures pour seet si sa doom ak y a des heures également pour wax ak sa doom. Surtout boo nekkee en couple.
Léegi côté mat boobu, man je me dis que ne belle famille bi, sa famille am nañ ci part de responsabilité. Parce que souvent góor bu boo leen bàyyante du bëgg ñu ne moom moo la téyewul wala moom moo sàggan. Day bëgg chaque fois ñu ne jigéen bi du sëykat.
Jigéen baa sëyul.
Surtout boo amee ay doom. Pour man famille aussi war nañu bàyyi xel ci loolu. Divorce bu amee, sa doom bu góor bi nga xam dañ ko muuroon in muural jabar indil ko, mu dem ba Yàlla weddi mu delluwaat, war ngeen mën a am benn mataay bu toll ni toog ak moom, wax ak moom, xamal ko ni ànd day am, tàkkalikoo day am, mais na rafet. Say njaboot foo toll war nga leen saytu, war nga leen dundal. Mais kooku tamit sa sœur la. Dafa neexoon ba nga takk ko indi ko. Kon tey bu mu nekk sa noon, ma ngay commencer ci nga xamal ko ni doom ji ay doomam la, na leen toppatoo. Mais boo bëggee xeex bi nga jàpp, souvent li may gis mooy belle famille bi dañuy jàppale ku góor ki pour mu xeex xale bu jigéen Xeex bi mooy lan?
sax.
Njaboot gi seen yoon nekku ndax xale bu góor mi ngi koy dundal wala mi ngi koy toppatoo, seen yoon nekku ci.
yaay fase doom foofu laa bëggoon
Dem na ak ay doomam, comme dafa mën bay dem na ànd ak ay doomam mu dem. Mais yow dundaatal sa dund. Mois bi ci topp dinañ fexe ba takkal ko beneen jabar. Normal na parce que góor la. Mais au delà de takkal jabar boobu, doom yi nga xam ne ñoom la njëkk a gis, ñooy ay taawam.
Fase jabar, fase
Pour man Pour man yéen ñi nga xam ne yéenay ci kër gi, moo xam yaayam, moo xam rakkam, moo dina war na am kenn ku ci am maturité bu toog ak moom ne ko: "Ah saa waay, lii kat nañu waxtaan.
fase doom te daf fi bari.
Say doom day leen saytu." Waxuma nag di fa jaabante, mais say doom yaa leen, mbaa xam nga ni yaa leen war a toppatoo. Bu jaree sax nga ne ko: "Man de du ma nangu beneen góor di ma toppatool samay doom ndax ëllëg moo tax."
Dëgg la.
Kon boo amee ñaar nga la wala de temps en temps nga ne ko: "Saa waay, mbaa yónnee nga xale yi lu ñu lekk mbaa?" Mais loolu du am naada. Xale yi, gis nga Sénégal li ci gën a metti mooy léegi nit ñi dañu croiser les bras ci des choses yoo xamante ni diina da cee wax te ñoo dàkk indi ne Yàlla nee na jigéen nii ak nii, Yàlla nee na sëy bi. Mais bu demee ci loo xam ne prendre ses responsabilités, duñ ci Duñ ci yee, duñ ci yàbbi. Ëllëg nag nga ñëw taxaw ne c'est mes enfants. Maa
Waaw, Yàlla bu mu tekki ba ñëpp di ko.
Non, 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 xam nga yooyu man, Yàlla ma Yàlla baal. Il faut que góor ñàkk jom dëgg dëgg dëgg. Foog góor ñàkk jom pour mën a yor yenn comportement yi. Ay sama doom la. Voilà, fekk ñëw fekk toppatoo ko, da ngaa sànni yaay sànni doom.
Jigéen ñi dañoo sonn.
Voilà, mi ngi noonu. Kon daal nañu góorgóorlu. Après bu safaan amee daal, nañu garder relation yi, mais ak intelligence.
Surtout.
Te bañ a demee rancune. Ku ci nekk yéene sa morom jàmm, ndax Yàllaay takk sëy aussi moo koy jeexal.
C'est ça.
Mi ngi noonu, merci beaucoup. Bu ko defee damay jërëjëfal bu baax a baax a baax sama xarit yi nga xam ne tey ñoo ma solal, muy waaye ko waa Kaay Solu VIP, ña nga fële ca centre commercial Serigne Mbacke Soxna Lo ca Mbour. Mën nga leen woo ci 77 665 67 51 wala 77 327 74 11. Lépp loo xam ne rek jëm na ci ay costume africain yépp, loo xam ne aussi jëm na ci ay yére yu góor yu rafet, boo demee foofu mën nga ko am partout ci Sénégal. Foo woote fu nekk rek mën nañ la defal livraison à domicile. Merci beaucoup, on se donne rendez-vous prochainement fii Amanila.
Un plaisir toujours et à chaque fois. Ce thème bi amoon na solo comme d'habitude, di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la prochaine rubrique.